بالله والرسول أن في كل من قصد الدري من أبناء الزمن، بالله والرسول والصحابة لا زمنا منافع السحابة.
Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ridwanullahi taala al akbar an al abdi al qadim wa an jamihi awliyaillahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sun borom, waaye sun borom mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi, waaye di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindeef yi. Julli googu na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen, waaye di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg Yàlla na dotteeku ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéeyaa kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa As-Samadiyya yépp, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di njëkkee ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne mooy kilifa ak jataay gi ak mbooleem kilifa yi nekk ci biir jataay bi, ñu ngi leen di beral nuyoo bu tedd, nuyoo bu sell, bu ànd ak wormaal ak cofeel. Waaye di nuyu borom xam-xam yépp yi ci biir, waaye di nuyu sama mbokk taalibe yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Xam naa nuyoo boobu nag dama koy teg ci loxoy sëriñ Mamour Dramé ak sëriñ Samb, ñu jot leen ma ko mbooleem ci daara ji. Nu am mbégte nag ni ñu ko baaxoo def ci waxtu wu jot ci alxamis, ñu ñëw ak yéen ci Sëriñ Tuubaa ak alxuraan. Tey nag dañoo bëgg a ànd ak yéen ak xasiida goo xam ne Sëriñ Tuubaa da koo def, te njariñal jàng alxuraan rek rek la ca def. Njariñal jàng alxuraan rek la ci def moom xasida googu mooy iqra wa rabbukal akram. Loolu nga xam ne mi ngi ci suratul Alaq. Loolu la sëñ bi jël defar ci ak xasiida goo xam ne ni njariñal jàng alxuraan rek la ci wax. Xasiida gi sëñ bi mi ngi ko way nag ginnaaw bi mu jógee ci géej gi la way xasiida iqra wa rabbukal akram. Baxru rajas la, 15 bayit la. Nga xam ne njariñ yi nekk ci jàng alxuraan képp rek dong moom la ci sëñ bi di wax. Mi ngi ko tàmbale ci audu billahi min shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa alihi wa sahbihi. Muslu ci Yàlla ci seytaane, tudd turu Yàlla mi rahmaan mi rahim, ñaan Yàlla mu julli sëlmal barkeel ci sunu sang ak ñam ak saabaam. Xasida gi nag ñu ngi ko tënk iqra wa rabbukal akram. Wax naa ko 15 bayit la. Kon sëñ bi defar na ay xasida yooyu la ko tax a jóg rek mooy wax njariñ yi nekk ci jàng alxuraan. Bayit bu ci njëkk mooy alifuk iqra gi, mooy audu billahi min asheytaani fi kulli mawdihin wa fi awtaani. Maa ngi muslu ci Yàlla ci saytaane ci ba bépp barab ak bépp awtaan, jamu watan, bépp dëkkuwaay. Kon alif gi lam ko tàmbale mooy audu billahi min asheytaani rajim, maxnaa bi rek la indi ci bayit wi. Ñaareelu bayit wi te mooy xaafuk iqra, mooy qiraatul quraani amnun min lain wa min saxaawatin wa min makril muin. Nee na jàng alxuraan mucc la, amaana la, am na la, sécurité la ci saytaane mi nga xam ne mooy moom la ñu rëbb. Kuy jàng alxuraan saytaane du man ci yow dara, da ngay am amnu ci moom, da ngay mucc ci saytaane. Waaye yemul foofu de, da ngay mucc ci ak taxee di.
Waaye yemul foofu de, da ngay mucc ci makrul muhin, pexem Yàlla da nga ciy mukk, da nga ciy mucc. Fala yaxmunu makrullah ilal xawmul xaasiruna. Kon jàng Alxuraan, sëñ bi neen day musla ci saytaane. Kuy jàng Alxuraan da ngay am sécurité sa digganteeg saytaane. Waaye kuy jàng Alxuraan da ngay am amnu ci texee di. Waaye kuy jàng Alxuraan da ngay amnu ci mukk ci makrul muhin, te mooy pexem Yàlla. Mu jël ra iqra ne rabiha abdun yaqra'u alqur'ana walil jinaani laa yura samaana. Mu ne jaam bi nga xamee ne day jàng alquran, jaam boobu tonowu na, jaam boobu tonowu na. Kon kuy jàng Alxuraan da ngay am ak tonu. Waaye kuy jàng Alxuraan ba ajjana doo gis aw mar. Jàngkatu Alxuraan bu tolloo ci sukuraat, mar woowu ñuy wax foofu te Iblis di soppaliku nit ku ko soppoon wala kum soppoon, yor ndox mu sedd naan ko weddil Muhammad ma jox la nga naan. Mar woowu moom kuy jàng Alxuraan doo ko gis. Bu bis penc ba tamit mar wu tar dafay am, kuy jàng Alxuraan doo ko gis. Allahu akbar. Mu jël alifuk iqra ne inna tilawatal kitaabi mulku wa huwa liman yabqi najaata fulku. Sëriñ Tuubaa nee na daal nekkee jàng Alxuraan royaume la ak nguur la. Ku bëgg nguur gu dul jeex mukk, nguur gu dul follee ko mukk, del jàng Alxuraan. Waaye nag ku bëgg nag mucc del jàng Alxuraan, ndax Alxuraan mooy gaalug mucc. Képp kuy wut ak mucc, jàng Alxuraan gaal la goo xam ne gaalug mucc la. Inna tilaawatal kitaabi mulku wa huwa liman yabqi najaata fulku. Allahu akbar. Jàng Alxuraan nguur la, te képp kuy sàkku ak mucc moom gaalug mucc la. Mu teg ca wujuhu xaari il kitaabi naadira. Nee na yowmal jasaa'i lil jamili naadira. Mu indi ci ñaar. Xar kanamu ki jàng Alxuraan bis pay ga, bis penc ba, ki doon jàng Alxuraan xar kanamam day rafet lool, day taaru. Waaye lil jamili naatira, xar kanamu kuy jàng Alxuraan ëllëg bisu fay ba day gis sun boroom. Gis nga maxna aaya bi, wujuhun yawma isin naadiratun ila rabbiha naatira. Maxna aaya boobu la sëñ bi indi ci bayit wi, te mooy wujuhu xaari il kitaabi naadira yawmal jasaay lil jamil naatira. Alxuraan dafa wax ne bu yawmul xiyaamee bu Sëriñ Tuubaa am na xar kanam yu taaru yu rafet di xool seen borom. Sëriñ Tuubaa ne kii jàng Alxuraan xar kanam gu leer naññ, xar kanam gu rafet lay am bis pénc ba, te day xool boromam mi nga xam ne mooy aljamil, mooy aji rafet, ndaw lu rafet, xar kanam gu rafet di xool ku rafet, ndaw lu rafet. Mel ne sëñ bi daa waxoon ne rabiha abdun yaqra alquraana, kii jàng Alxuraan day tonowu. Mel ne nag tonowu googu la bëgg a wax nag mooy nu muy mel. Moo tax ci raa wa rabbuka mu ne ribxu lladi yatlu alkitaaba ribxu man, ribxu lladi yatlu alkitaaba ribxu man yadoomu daa saadatin ma al aman. Nee na tonuwuk kiy jàng Alxuraan, kiy jàng téere ba, tonuwuk ki nga xam ne day sax am texe, am bonheur, am sécurité. Kon da ngay tonow ba noppi ànd ak am bonheur, ànd ak am sécurité. Allahu akbar. Kon ku bëgg a tonowu del jàng Alxuraan, da koy maye de. Ku bëgg bonheur del jàng Alxuraan, ku bëgg sécurité del jàng Alxuraan. Mu ne barakatul quraan ci baa uk wa rabbuka, barakatul quraani faaqat zanna xaarihu yafuusu aysu anna. Allahu akbar. Nee na barkeb Alxuraan kawe na njort ki koy jàng, kawe na njort te ki koy jàng fu mu mën a jëm day taxe.
Jàngkatu Alxuraan foo mën a jëm rek da ngay taxe. Barakatul quraani faaxat zanna, barkeb Alxuraan kawe na njort. Waaye xaari uhu yëfoosu aysu anna, jàngkatu Alxuraan fu mu mën a jëm, fu mu mën a jëm rek day taxe. Mu jël baa uk wa rabbuka, baa uk ñaareel gi ndax dañ koo sàdda. Mu ne barakatul kitaabi taxmil xaariya mimma minal balaayi takunu taariya. Nee na barkeb téere bii di Alxuraan dafay aar ki koy jàng ci lan? Ci balaa yi koy gaar. Kon jàng Alxuraan day aar ci balaa. Waaye mu ne kansul kitaabi laysa yafna abada xaari uhu laysa yulaaqi kabada. Sëriñ Tuubaa nee na barkeb Alxuraan du jeex mukk mukk, du jeex ba faw. Ñu ne mu ne xaari uhu, ki koy jàng moom téere boobu di alkitaab, moom téere boobu di Alxuraan, ku koy jàng laysa yulaaqi kabada, ku koy jàng daal du dajeek mukk lu ñuy wax kabat, du dajeek mukk coona, du dajeek mukk ay tartar, du dajeek mukk coona, du dajeek mukk ay jafe-jafe ak ay tartar ak i xat-xat. Ilaa siwal qaari yaqsidu lainu, ilaa siwal qaari yaqsidu lain yasuuquhu li xayrihi tardul muin. Ci alifuk al akram nee na kiy jàng Alxuraan moom saytaane day daw jëm ci keneen kurul jàngkatub Alxuraan. Ngir lan? Yàlla moo koy màng, moom moo koy dàqal mu daw jëm ci keneen kurul jàngkatu Alxuraan. Li xaari il kitaabi inda al munsili fi sirri wal alani xayru nusuli. Sëriñ bi nee na kii jàng Alxuraan day am ci lu feeñ ak ci lu nëbbu xayru nusul, gën gi ay bernde, gën gi teraanga, gën gi ay xéewal ak ay bernde moom lay am ca Yàlla mi nga xam ne moo wàcce Alxuraan. Ilal jinaani duuna raybil kitaab yaquudu man laasamahu bila itaab. Ci alifuk al akram gi, alifuk mujj gi, nee na Alxuraan ci lu amul benn werante day wommat ki taqoog Alxuraan jëme ko ajjana ci lu ant ak yeddeel. Allahu akbar. Mu ne kitaabu rabbi innaka alkitaab wa fiika qaala dalika alkitaab. Allahu akbar. Yow téere sama borom bi, yow rek yaay téere, te ci sa biir yow téere bi ci la Yàlla waxee daalikal kitaab, te mooy alif laam miim daalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Gis nga daalikal kitaab boobu iqtibaas la, sëñ bi di ko def iqtibaas muy baatub Alxuraan, sëñ bi ràbb ko ci biir bayit yi ba nga jàpp ne ci biir bayit la bokk te baatub Alxuraan la. Sëñ bi tekki ne ribxu lladi yatluuka yaa quraanu ribxu fatan yaxbituhu al aqraanu. Ba tey sëñ baa ngi ca tonu ga de, xam nga ne woon na la rabiha abdun yaqra'ul qur'aana, jaam bi jàng Alxuraan tonuwu na. Mu ne la woon la ribxu lladi yatluul kitaab ribxu man yaduumu daa saadatin mahal aman, tonuwu ki jàng Alxuraan mooy tonuwu koo xam ne tono gu dappatu lay am ba noppi am taxe gu dappatu, am sécurité gu dappatu. Waaye mu gën koo leeral ne yow mi tonuwu ki lay jàng yow Alxuraan, yaa quraanu, yow Alxuraan, tonuwu ki lay jàng ribxu fatan yaxbituhul aqraanu, tonuwu cam solo cam sala cam soo xam ne nii ay maasam yépp dañ koy ñee. Jàngkatu Alxuraan ay maasam yépp dañ koy ñee waxtu wu ne, saa su ne, jamono ju ne.
Mu indi miim gi nag, man bi ka laada xaafahu saytaanu wa sarrahu almawdiu wal awtaanu. Képp ku wéeru ci yow, yow alquran, saytaane da lay ragal, saytaane da koy ragal. Te nag barab yépp ak dëkk yépp dañ koy bégloo. Kon gis nga fukki bayit yi ak juróom, sëñ bi nañ xool lu mu ci indi ci njariñu jàng alxuraan. Jàng alxuraan day tax a mucc ci saytaane. Jàng alxuraan kaaraange la.
Muqaddamatul Xidma fi.
Jàng alxuraan kaaraange la ci ak taxee di. Jàng alxuraan ci fukki bayit yi ak juróom ci iqra wa rabbukal akram, li ci sëñ bi wax ci njariñu jàng alxuraan. Sëñ bi nee na jàng alxuraan day tax a mucc ci saytaane, sécurité la ci saytaane, day tax a mucc ci ak taxee di, day tax a mucc ci makrul muin, pexem Yàlla. Jaam bi jàng alxuraan day taxe, day tonuwu. Jaam bi jàng alxuraan du gis mar ba àjjana. Jàng alxuraan royaume la, nguur la. Ku bëgg ak mucc, ku bëgg am mucc, jàng alxuraan gaalug mucc la. Kii jàng alxuraan bu ëllëgee ci bis pénc ba, bisu fay ga, xar kanamam day leer te day bokk ci ñuy xool Yàlla. Jàng alxuraan ki koy def day tonu koo xam ni day ànd ak texe ak sécurité. Barkeb alxuraan kawe na njort. Kuy jàng alxuraan day texe fu mu mën a jëm. Barkeb alxuraan day aar ki koy jàng ci ay balaa. Alxuraan ndàmb la loo xam du jeex bu mukk, waaye ki koy jàng du dajeek ay coono ak ay tartar ak ay xat-xat. Kiy jàng alxuraan saytaane da koy daw, du ko jublu, saytaane du ko jublu, Yàlla mi almuin moo koy dàqal. Kiy jàng alxuraan gën gi bernde lay am fa Yàlla mi wàcc alxuraan ci li feeñ ak lu nëbb. Képp kuy jàng alxuraan takkook alxuraan, alxuraan dalay wommat ba dugal la àjjana te du ànd ak yeddeel. Képp kuy jàng alxuraan sag maas dañ lay ñee. Képp ku tax ku saqook alxuraan, wéeru ci alxuraan, saytaane dalay ragal. Képp kuy jàng ak ku wéeru ci alxuraan, barab boo nekk barab boobu dalay bégloo, dëkk boo ne dëkk boobu dalay bégloo. Kon ci xasiida gi sëñ bi tudd na fi 21 njariñ yoo xam ne yépp dafa nekk ci jàng alxuraan. Buñ seetantelee xasiida gi yi ma lim léegi nii, 20 mbir la ak benn yoo xam ne yépp njariñ la yu nekk ci jàng alxuraan. Waaye nag mu taggaale ci alxuraan, mu taggaale ci alxuraan. Fu mu ko taggee? Barakatul quraani faaxat zanna, barkeb alxuraan kawe na njort. Kantul kitaabu laysa yafna abada, ndàmb alxuraan, ndàmb téere bi du jeex ba mukk. Kitaabu rabbi inikal kitaab, loolu aw taggala. Wa fii ka xaale daalikal kitaab. Kon gis nga mi ngi noonu, sëriñ bi tudd na ci alxuraan ñaari yoon, tuddee ko alxuraan xiraatul quraan yi ak rabi allati yatlu ko yaa quraanu. Bee mu def ko alif ak laam, bi amut ak alif ak laam, ak rabiha abdun yaqra'ul quraana, muy ñett yoo xam ne ni sëñ bi indi na fi alxuraan. Bu dee nag alkitaab moom sëñ bi tudd na ko fi, waa alxuraan sëñ bi tudd na ko fi ñeenti yoon. Barakatul quraani faaxat zanna mooy ñeenteel bi, ñeenti yoon yoo xam ne bu ci ne dafa alif ak laam la, ak benn boo xam nag dafa yaa aw ni daal ko jiitu muy yaa quraanu. Bu dee alkitaab moom tudd na ko fa lu mat yoon yu bari, ndax wujuhu inna tilaawatal kitaab benn ngi noonu, wujuhu xaaril kitaab ñaari ngi noonu, ribxul yatlokal kitaab ñeent ngi noonu, barakatul kitaab juróom ngi noonu, kantul kitaab juróom benn ngi noonu, li xaari il kitaab juróom ñaari ngi noonu, ilal jinaani doona raybil kitaab juróom ñett ngi noonu, kitaabu rabbi juróom ñeent ngi noonu, innakal kitaab fukk ngi noonu, wa fiika xaala daalikal kitaab 11 mi ngi noonu.
10 yoon wala 11 yoon yoo xam ne sëñ bi tuddee na ci téere bi alxuraan alkitaab. Kon gis nga mën nañoo yem fii tey ci li sëñ bi indi ci wane njariñ yi nekk ci jàng alxuraan, te li yépp bu ko dee def nag ngir xeemeem loo nit ñi jàng alxuraan la. Moo tax mu di leen di wax bienfait, di leen wax njariñ ak xéewal ak tawféex yi nekk ci jàng alxuraan. Kon mbokk yi, mën nañoo yem fii ba jotaay bii di ñëw, ñu ñëwaat ak yéen ci diggante Sëñ Tuubaa ak alxuraan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
مختار ما تاب من غنى إلى الله حمدي معك يا من له الثناء أقول وقد الشكر في دور أزمنا.